Nuyu naa la.
Fay nañ la, soxna si.
Tur beeg sant bi?
Moustapha Ndiaye.
Moustapha Ndiaye, nga nekk fii ci marché Grand Yoff di jaay ay tissus. Ba ngeen déggee feebar bi ak léegi, njaay bi nan la demee?
Waaw, buñ ko déggee ak léegi moom, mën naa ni jaay bi wàññeeku na, ndaxte nit ñu bari fi mu toll nii ragal nañu di dugg ci marché yi, di ñëw surtout di jokkalante ak nit ñi. Waaw, ñun li ñu gën a tiit moom moo di comme ñun ci marché bi la ñu nekk, te clients yi ñoo ngi ñëw, ñu ngi jokkalante ak ñoom, rawatina ci wàllu joxante xaalis bi ak ci ñàkk protégé wu bi ak Sénégal ni ñi nga xam ni farataaluñu seen bopp, nga xam ni feebar bi joxuñu ko cër bi nga xam ni moom lañ ko war a jox. Maanaam feebar bi am naam amut, foo toll moom ngay dégg, te yaakaar naa ni feebar bi li ci président bi wax, xalifa Serigne Mountakha génn ko joxe ko ci xaalis, ñëpp ne feebar bi lu am la. Ngay gis ci réseaux sociaux yi ñu naan amut ak am na fi ak amul, te mën naa ni am naam amul moom, fagaru daa gën faju. Te yaakaar naa ni nga jéem def ci sa bopp, boo déggee ni am na, moo gën nga taxaw yow en tant que sénégalais ne feebar bi amul, te ñi nga xam ne ñoo nekk ci bopp réew mi yëpp ne feebar bi lu am la. Ah oui, bien sûr, noonu lañ ko taxawee, parce que boo xoolee lii nga xam ne moom la ministre bi wax, ñun ci moom lañ mën a sukkandiku, ndax moom mooy suñu ministre, suñu président moo ko fi teg. Te li nga bu fekkoon ne amul tamit, mën naa ni duñ ci sori ñoom. Te li xalifa bi wax, mën naa ni waa Laayeen def ko, ñi nekk ci nu mu tuddati Tiwaawan ñëpp boole ko def, mën naa ni loolooy li am, parce que ñoom ñëpp di ay kilifa nekk ci tarixa yu mag. Su fekkoon ne am nañ ci yenn xel ñaar, yaakaar naa kenn du annuler sa programme. Te boo gisee Sénégal ñëpp ñu annuler, juste que lu am la, parce que su amul woon duñ ko annuler.
Ah, xanaa kay jaaxle rek, jaaxle daal la ñu def. Waaye nag dañuy ñaan rek sa borom mi ko fi dugal génne ko ci Sénégal, génne ko ci àdduna bépp, ba ñëpp delluwaat seen jàmm ak seen salaam. Waaw, moom la ñu bëgg, ñu ngi koy def kay. Boo wàccee, raxasu saabu ba set wecc, jël sa mouchoir fomp ba set. Boo dee tisali, nga jël mouchoir taf taf sa giñim, boo paree sànni ko ci poubelle bi. Ñu ngi suivre conseil yi daal. Comme ni ma la ko waxee rek, comme ni ma la ko waxee rek, dañuy fogaru comme ni ma la waxee nii rek, comme ni ñu ko santaanee daal, ni ko médecin yi santaanee, ñu ngi koy def.
Bokk ak nit ñi jaaxle, bokk ak li nit ñi jaaxle, xam ne tam mbir mi mbir bu jar a jóg la pour fagaru. Premièrement, man décision bi président de la république jël, ànd naa ci. Jàpp naa ne sax xaw naa tardé man, pour man jàpp naa ne xaw naa tardé, parce que lu war a amoon depuis avant dara di engagé wala leneen. Mais ba tey c'est pas trop tard. Ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla yemale fii mbir mi. Mais mbir bu jar a taxaw la, mbir bu jar a moytu la. Moo tax nag man ànd naa ci képp kuy fagaru pour sauver population bi ci lu mel nii, man ànd naa ci. Te moo tax kontaan naa ci décision présidentielle bi. Li des nag mooy population bi. Président moom def na devoir am, président de la république def na devoir am ci li mu war a ne. Mais njaboot boo koy yedda di ko wax lu ci bari, programme bi njaboot bi ñoo koy exécuté. Kon ñun ñëpp mooy yéen, mooy ñun ñëpp taxaw ci taxawaay boo xam ne comprendre li tax président wax, ñu comprendre lii lu jara moytu la. Loolu laa gis ci programme bi.
Ah, feebar bi baaxul de, waaye ñun moom ñu ngi sant Yàlla, wax dëgg Yàlla fa, parce que gisaguñ ko. Ñoo ngi sant Yàlla, waaye nag ñu ngi ciy def sunu kamtalaay kàttan, ñu ngi jéem a setal yépp sunu génnee, bu ñu ñibbee sunu ay kër, raxasu ba set balaa ñuy lekk wala ñuy laal dara.
Marché bi ngeen di yendu nag, yan fagaru ngeen fii jël?
Waaw, marché bi moom ñu ngi toog, ku nekk toog sa place, ñu ngi toog di waxtaan. Boo amee client jaay ko, soo paree jël sa gel kii antiseptique def sa loxo.
Masque bi de, man gis naa ne nit ñi au départ nit ñi départoon na di ko def, mais xam nga sénégalais rek fi mu nekk nii dafa mel na dañ cee xaw a yaafus tuuti. Ministère de la santé nag moom ci liggéeyam lañ nekk nii moom ci boppam, parce que liggéey bi liggéeyam la. Te conseillé nañ ko tam, wax nañ ko na taxaw, mu ngi taxaw, mu ngi def li mu war a def, di ci sonn li mu war a def. Mais comme li ma la waxoon sànq rek, mbir mi population bi ñooy jàppale seen bopp. Ku mel na man xamoo dara, buñ la ko waxee nga comprendre si sa njaboot, si ngay liggéey, si ñi ngay àndal ak lépp nga comprendre. Foo toll tam di sensibiliser nit ñi, di leen fàttali lii Dañ ci war a taxaw. Kilifa yi wax rek la ñu mun ak conseiller nit ñi, mais nit ñi nga xam ne kenn ku ne mu ngi ak sa kër, kenn ku ne mu gis ak sa biir place, loolu nit ki moo koy exécuter boppam.
Non, bariwul différence de presque. Comme ci kanam, mais pour l'instant amul différence dara. Waaw, ñi mu digle kay ñu ngi ko respecté bu baax. Ñu ngi koy respecté bu baax parce que kilifa moom bu waxee dañ ko war a respecté bu baax parce que loolu mooy yoon. Moytu rek kanaa lu Yàlla indi rek ñu moytu ko. Te ñaan Yàlla rek Yàlla dimbal ñu ci. Loolu mesure bi président bi jël tam mesure bu baax la, wax dëgg Yàlla. Ah, ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla nañ ko Yàlla teggi rek.
Feebar bi feebar bu garaaw la. Nit yi dañu war a sant Yàlla, ñaan Yàlla, Yàlla yemale ko fii. Mais feebar boo xam ne ku jóge bitim réew bi, jóge ci Europe, ci borom alal yi ci bitim réew bi, ci tubaab yi yoo xam ne am nañu alal, am nañu moyen, mënuñu maîtriser problème bi bu ñëw bu Afrique, vraiment loolu dañuy war a ragal, dañu war a moytu. Jumtukaay bi ñaar la. Benn bi mooy ñaan Yàlla, Yàlla ko yemale, parce que Yàlla boo ko ñaanee mu nangu. Li ci des ak sababu lu Yàlla def mooy docteur yi li ñuy wax ak li ñuy wax nañu utiliser pour ci seen loxo yi wala ci seen bakkan yi, wala ñu moytu mbooloo mi lu bëri, ñu moytu yoo xam ne jogante la ko bu bëri, ñu moytu ay regroupement. Loolu ndigal boo xam ne docteur yi ci boppam wax nañ ko, président de la République wax na ko. Kon donc loolu yëpp dañ ko war a sàmm, dañ ko war a moytu.
Waaw, loolu am na, loolu am na, parce que boo gisagul tamit feebar bi, mënoo ni am na exactement, mënoo ni ñëw na Sénégal. Feebar bi moom lu am la, mais man boo gisaguma ko Sénégal. Mën naa dégg naa nag ñu naan am na ay cas, mais gisaguma ko parce que ñoom lu nu wax wax tam cas bi mu am photo gun ko wala cas bi toog ñu ne lii moo ko dal, comme yeneen feebar yi ni mu daan amee, ñu gis victime bi mu toog, ñu wane ko ci télé bi, ñu ne kii la dal, nit ñi gis ko.
Ana sant Yàlla rek te dalal xel yi, sant Yàlla rek te dalal xel yi. Jullit moom li Yàlla indi rek da nga ci sant Yàlla. Bu dee lu baax sant ci Yàlla, bu dee lu safaan tamit sant ci Yàlla. Yàlla moo indi ay biram, nañ ci sant Yàlla tam. Heure bu mu bëggee jóg rek dina fi génne incha Allah. Ñu ngi ci bàyyi xel bu baax, ñu ngi ci bàyyi xel bu baax a baax. Te lu mu li président wax rek, borom réew mi lu mu wax rek loolu la ñu àndal. Ñu ngi ci béy suñu waar bu baax incha Allah. Xam nga jullit moom bu xëyee di jàpp juróomi waxtu yi di julli, di jàpp di julli, defe naa ne yaa ngi fagaru. Waaw. Ak kay ñu ngi koy déglu, ñu ngi koy déglu de. Waaw, ba ñu ngi koy bàyyi xel bu baax sax.
Kon gën.
Ñàkk a xam la, ñàkk a xam la. Am na nag benn point boo xam ne boobu moo ci gën a jar a moytu, comme quoi que nit ñi ay ci religieux Sénégal yi dund, kenn ku ne gum na ne yoon bi mu nekk wala ressource bi mu nekk mun na ci jaar ñaan Yàlla dara mun koo dal. Ci loo xam ne nag daloon na sax yonent sallallahu alayhi wa sallam. Bu dee diine ngay wax ak diine boo mun a bokk, li nga xam ne jaaxaloon na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bu la jaaxalul, man pour man da ngaa comprendre di yaakaar ne dinaa ñaan wala dinaa def ni. Ñaan bi daal mooy moytu ak fagaru, loolu laa ci gis. Comme tamit di naan affaire bi amul, ñàkk xalaat bokk na ci trop, parce que Sénégal moo ci gën a ndawle ci ñi muy sonnal, ñoo ëpp Sénégal doole trop, te jaaxle nañu ba ñu ngi waaj a taxaw tem. Lu mel ni Siin, lu mel ni Italie, bu ñu demee ba fermer seen école, fermer seen activité yëpp, dawatuñu, doxatuñu, yow nga toog fi Sénégal di naan affaire bi caakaan la, te liñ ci mun ñoom ñii nga xam ne dal na leen, yow munoo ci sax troisième pour cent ci loolu munoo ko, nga naan caakaan la. Loolu man gumuma ko, te bëgg naa nit ñi génne loolu ci seen xel.
Xanaa jël ko rek, ndax daal moom lu nu santaane moom da nga koo war a jël, surtout nag médecin yi nga xam ne ñoo nu gën a xam lu ñu santaane, da nga koo war a jël. Moytu ndaje yi comme nin ko sant président waxe, moytu mbooloo yi, lépp daal loo xam ne day indi problème bi daal ñu moytu ko bu baax a baax.
Njaay mi mi ngi continuer di jar comme ni mu daan jare?
Njaay mi nag moom mooy loolu moom, njaay mi moom da ngay waaru. Sant Yàlla rek, ndax moom loo xam ne sa liggéey la moom, loola ci fekk da ngay sant Yàlla rek, waaye gënoon naa neex daal, waaw, wax dëgg Yàlla.
Jamono ji nag artistes yi ku ci mel ni Wally Seck, Pape Diouf ak Youssou Ndour commencé nañu di def ay dons. Ku ci mel ni Wally Seck yëkkati na lu toll ci 5 millions de francs CFA, Pape Diouf joxe lu toll ci 6 millions, waaye Youssou Ndour tamit jënd na Ay utilité, ay affaires yoo xamante ni nit ñi dañ koy faral di ko jëfandikoo, lu toll ci valeur 10 millions, jox ko ministre de la santé. Yéen sénégalais yi tamit, nan ngeen fas yéenee rek taxawoo seen bopp, taxawaale ko nguur bi ba mën a dàq fi feebar bi?
Ñooñu def nañu yëfu citoyen. Ñi nga citoyen fii pour li ñu def, citoyen yëpp noonu la ñu war a def. Daa fekk nag Sénégal ñi mun loolu dañoo bariwul, waaye képp ku mun boo ko defee, sa bopp nga ko defal, réew mi nga ko defal.